Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy goñ jox ma wax leen li xew ci réew mi le askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne alaa ku bëri duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul yëgle kaay gi naan man ca fa nga xamante ni moo di ca Jaxaay la fa xew a yéeme te doy waar. Waaye ci jëm boppam laa la wax yow ca Daaru Cubb waa da doon seetaan li nga xamante ni moo di ak sabar, toog ci aw motoom di seetaan sabar ba ci yàgg mbooloo babbi ko fële ñëw ne xës ci kawam. Yëgle kaay gi naan man armé wu ganu def yéeme na te doy waar nanu ko defee, yor seeni armée blanche. Yëgle kaay gi naan man paaka mbaa jësi te naan ko booy booy wax ñu lay faat, andi moto bi. Waaja wax wax ñu ne ko moto bi day dem rek mbaa ñu tàkkal la pexe. Yëgle kaay gi naan man noonu lañ ko mën mënee fat fatee ko bëxër bëxëree ko ba yóbbu moto ba mu ñàkk motoom nii lay. Yëgle kaay gi naan man moo ne nag taxu ko doon mag de, 20 at képp rek dong la am ak ñaar. Waxtu 1 heure du matin mu toog ci aw motoom di seetaan sabar, ñu fekk ko fa jël moto ba yóbbu. Yëgle kaay gi naan man ñu def ci ay fan wéy see bandi see way def katu ñaaw teef ya kenn ca ñoom. Yëgle kaay gi naan man jàpp ni waa ji di ko xàmmee mu ni ñonkam ñees cenkam dugg sa koñ ba. Yëgle kaay gi naan man naka la dugg sa koñ ba, waaja xàmmee kanam nga te naan kii kanam gii ma gis budul ñama sàccoon dina ma jaaxal. Waxu ko dara de, daa ñaabar ñaabari waaxu wutu takk der yi boole. Yëgle kaay gi naan man ñëw ñu daal di ko potam potamee daal di ka ngoy jàpp ubbil yéene kaay bi ci naka noonu ca la nangoo ni moom ca la bokkoon, moom mii di dawal ko dub saret. Waay waay doom boo xamoon ni boo fa dikkee ñu xàmmee la doo fa dikkaat, waaye Yàlla bu lay weer mbaa nga nar a daanu bis ba cuune ngay doon ca dëgg-dëgg. Waaja ngoy noon ko doxal. Ñu wax ci meneen mbir. Yëgle kaay gi naan man mbirum Nabou Leye mi le duñu ci wax. Ah kay, moom Nabou Leye ci jëm boppam laa la wax ba nëgë ne ma nga ca kaso ba. Fu mu mujjee? Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam day liberté provisoire la doon demandé, waaye ñi nga xamante ne moom moo di parquet général gi lee lankal nag ko lu nu mel. Nabou Leye nag lu tax mu dem ca kaso ba? Yëgle kaay gi naan man dañu ko tudd ci mbirum Aziz Dabala gi mi lee ak ki nga xamante ni moo di Boubacar Gano ci faat gi nga xamante ni moom lañ leen faatoon. Waaw, des leen a boomoon. Tey moom la mbir kañ lay leer naññ ne aw bëccëg rek képp dong la war a def de doxal. Ki di Papa Ndiaye ne ki nga xamante ni moom moo di Lamine Diaw ci jëm boppam dina amaat yeneen confrontation yoo xamante ni moom lay di amal de. Yëgle kaay gi naan man moom kay dina tudd yeneen i tur bu nu wàttuwul. Pablo wax mu ne ma moom de nee na pareegul, dina tuddaat ñeneen de ka muy tudd ndax célébrité lay doonam déet. Lu ci am ba des daal mbirum Aziz Dabala mile daa war a leer naññ ne aw bëccëg. Ay waay yow kii ku koy sauvé kan? Waa ji nga xamante ne am na lu tolloog 61 at. Yëgle kaay gi naan man 61 ans fa mu ne. Yëgle kaay gi ne ma nga ca France de, justice française bi ci jëm boppam ñoo ko lànk ni ko liberté provisoire moom ba liberté lenn doo ko am, ndax juróom benn plainte ci jëm boppam ñoo tàbb ci aw ndoddam. Yëgle kaay gi naan man yépp pour viol la. Hay waay kii ku koy dimbali? Oh pop pop, moom koy sauvé ko jot na. Yaa ngi doon wax léegi sàccum Jakarta. Ah, yëgle kaay gi naan man demal ca Jaxaay, ñaari agresseur ci jëm boppam jàpp ñoom itam moto la ñu sàcc ci retour bi nga xamante ni moo am ci seetaan gi nga xamante ni moom la ñu seetaan ni woon ab combat de lutte. Da ngay seet lii rek, seetaan ni làmb ba ñibbisi du ngeen ñibbi seeni kër, waaye wër di sàcc Jakarta lii duñu ci wax. Wax leen ci lii dar ci benn famille, ñaari nit ñoo xamante ni laa la wax ay mag ak rakk lan, ñëpp sant Njaay. Yëgle kaay gi naan man faatu nii ci diggante semaine ak morom ma. Yëgle kaay gi naan man kenn ki ci jëm boppam laa la wax da doon jóg di dem ca ab sëram, moom mi am 60 ans, ni ki le 20 janvier gi ñu déen ci benn village bu nekk ci commune Ñaaxaar def na escale. Yëgle kaay gi naan man ca Fatick bi nu xëyee, yëgle kaay gi ne élèves yi nga xamante ne ñoo doon jàngi laa la wax ñoo gis aw néewam mu daal di takk buum ci baatam sa ndaamtal boppam ci ak garab. Hey way lii métti na. Ñu ne ca dëj ba ak di jooy lu nu mel. Yëgle kaay gi naan man ñu def ay fan waa keneen koo xamante ne 63 ans la am di ab jigéenam. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam moo daal di takk buum ci baat sàndamtal boppam ca néegam. Ay waay ca dëgg-dëgg mbir mi métti na, ñaari nit ñu faatu ci genn famille te ñëpp a sandamtal seen bopp, lu ko waral lii jara laaj. Toxal ñu dem ca Yëmbal. Yëgle kaay gi naan man ab taximan ci jëmi boppam la mu defa yéeme te doy waar. Moo taximan bi luñ ko mën a wax Yëmbal comico la placé nañ ko garde à vue ni ki bërki démb. Lu mu def? Yëgle kaay gi naan man dawal alir yu métti di nal na lekk taltali, ñu arrêté ko, daanaka sax mu dul woon a taxaw. Agent bi ci jëmi boppam ki ko arrêté, yëgle kaay gi naan man daa mujj wàcc tali bi, bu dul woon loolu mu daal di koo fel naka la taxaw. Agent bi daal di jël pièce ya commencé koo laaj ak di wax ak moom ci infraction yi nga xamante ne moom la def, excès de vitesse bi nga xamante ne moom la amal itam. Ci naka noonu mu ne day wàcc jéem a corrompre ki nga xamante ne moom moo di agent bi ci jëmi boppam. Takk der bi waaw yëkkati 200 ni da koy jox police bi. Yëgle kaay gi naan man ci naka noonu police ba lànk, nu commencé weccoo ay kàddu am tàmmuli ko caa jàll baat. Yëgle kaay gi naan man ñuy wax mu giita ngaas ak moom dóor ko. Ay way du moom dong di amoon na complice boo xamante ni moom itam aw xeer la daw gàddu. Bis boo yeggee ca kaso ba di nga xam ndax takk der des na ko dóoram déet. Demal geng neew lu fa xew yéema na doy na waar. Yëgle kaay gi naan man accident boo xamante ni nit ñàkk na ca bakkanam, faatu, juróomi nit jële ca ay blessures yu métti. Waay xam nga fu mu xewee? Ca Fass Bërigo. Waay waay ci département Guinguinéo la bokk. Boo jógee Gossas jëm Kaolack di nga ko romb. Ña ca jële ay blessures yóbbu nañ leen ci hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack ndangaan. Ñaari wata dañoo daje, Poroxaan la ñu jëmoon. Ca dëgg-dëgg bésu benn jigéen ji nga xamante ni moo am màggal gi, ku fay dem war ngaa mën a def ndànk, daw ndànk, dal ndànk, te xam ni moom Maam Jaaratulaay référence la, royi waay la, képp kuy jigéen war ngaa roy ci moom. Geneen accident fu mu am mu ne ma ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, ab Jakarta moo daje ab wata boo xamante ni jigéen.
Ko amoon niki démb ci alxames bi la xew, bi 10 heures 12 minutes di xew, ca angle Serigne Fallou la xewee, ca wetu CM Mamadou Diaw. Wata bi jigéen doon dawal moo jekki-jekki rek coupé trajectoire bi, bopp moto Jakarta, te kat moto bi moo nekkoon ci priorité bi. Moto ba dal ci kawam, na mu blessé woo métti na. Ndaw sa moom jommi nekk ci soog des ca wataam rek nga tiit jaaxle kay. Tees kay benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi naan man capitale du rail ren jii day la nga xamante ne moo di défilé gi 4 avril ci jëmi boppam, président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement fa la ñu fa seen maaje. Waa Thiès gépp bég ci tànn gi nga xamante ne moom la ñu tànn dëkk bi le di ville de lumière. Maa la ko wax, Thiès kaay gile. Thierno Bocoum yëkkati ay kàddu naan Thiès ci jëmi boppam laa la wax mérito na lu ëpp loolu, mérito na lu ëpp célébration sans transformation. Waaye Thiès ca dëgg dëgg dëkk bu mag la. Waa Pastef bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar day kontaan nanu, ña ngay tàccu laa la wax yow. Juste dem yëkkati ay kàddu ca Thiès waa te naan gis nga lii di transparence, fonds spéciaux, waa accès à l'information ci jëmi boppam dafa war a am. Ma ngay dànkaafu régime bi ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi naan man PDS anañu. Waaw, ki nga xamante ni moo di Karim Meïssa Wade ne 2029 dina dëkk de samp ndëndam wone boppam. Ña nga xamante ne ñooy jàppale Serigne Moustapha Sy Al Amin ci kàddu yi nga xamante ni moom la militant yi Pastef yi di yëkkati di teg ci kaw ab député ka attaqué. Yëgle kaay gi naan maan ak yenn ci ay militant yi Pastef yi jóg nañu taxaw organisé wu. Yëgle kaay gi ne Serigne Dame Sakho ci jëmi boppam yëkkati ay kàddoom te naan Serigne bi du maas du màppandoo, te képp ku ko wax dara 13 heures 14 heures laa la wax dinañ jóg tontu la. Ñu wax ci wàllu wéq jiital gi lee ci les sanctions. Yëgle kaay gi naan man Pape Thiaw war a toog juróomi match yoo xamante ni moom du football, du taxaw ci kanamu gaynde yi di leen coacher. Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr ñaari match. Yëgle kaay gi naan man mbir mi yemul foofu de, ca sanction yi laa la wax amaan bu jegee daanaka genn wàllu milliard moom leenu ca jëlee. Yi les sanction gën a métti 336 900 millions francs CFA li la Vox Populi xamle. CAF kay mayul dara Sénégal te ma ngay dànkaafu ak menacé Maroc. Yow li doy na waar de, te Maroc nag bàyyiwun fi mu toll nii, neen dañuy dugal recours ndax FIFA moom da ca ni kaccat ma ca sama yoon newu ci. Laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax, jox leen si seen wàccuwaay, bégge leen ci. Waaw, bégge nañ ñëpp, bàyyiwunu kenn. Voilà, mi ngi noonu. Kon ñu jukki rek benn ci li nga xamante ni moom la ñuy waxtaane ak yéen, waxtaan ci ak yéen ci nga xamante ni ñoom ñoo di xalaasement waaru yi. Mbokk yi, sëfoor bi ci jëm boppam, sëfooru taxi clando bi ci jëm boppam moom la ñuy waxtaanee. Ok, moom la muy nal nali bari na, vitesse ya muy daw bari na. Ñëw na arrêté nañ ko, daanaka ki ko arrêté sax bu àndu wutoon, bu randu wutoon tuuti mu ni xës ci kawam. Ah waay saay nag, ana jikko yi nu maam bàyyi woon? Ah, permis léegi nin koy joxee baaxul wala lu mu doon, wala dañuy def sàmm su gur gay mu jóg ñu jox la permis am lu mu doon, ndax permis ki ko war a am ak ki ko wërta am dañ ko war a xam. Ah waaye ku jóg rek ñu jox, bu bëggee def Sénégal, ku jóg ñu ne ko permis ngi jàpp am, ku jóg ñu ne ko permis ngi jàpp am, musiba mbaaba kumba jéye yi rek lay jur. Ah, jafe-jafe yi rek lay jur. Xoolal kii permis bi ñu ko jox, ah mu jël yéeg ci wataam bile di xuuma da nga doon daw, xuuma da nga doon bañ ñu arrêté la, xuuma lan, waaye vitesse ya mu doon daw ba nu ko arrêté pour mu taxaw sax moom am na problème. Léegi bi mu taxawee ñu ne ko andi pièces yi, mu commencé joxe pièces yi, joxe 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 joxe. Léegi bi mu commencé joxe joxe pièces yi, waa ji xamal ko ne ko excès de vitesse bi ngay daw ëpp na. Police bi jaaduwul, lii lu ko waral? Mu ne day jéem a corrompre waa ji, yëkkati 1000 francs ni da koy jox. Eh waay ndaw sàmba, ba mu yëkkatee 1000 francs di ko jox waa ji ni ko jël, soxlawu ko, du ko jël. Te sax du yoon nag, ab takk der ne ci ab tali arrêté la di la contrôler, nga yëkkati ab xaalis di ko jox, di ko jéem a corrompre. Takk der bu ko ci nangu, xamoo li nga am. Ok, maa la wax li ci naka noonu. Mu ne day nangu pièce ya par force nag, di ko mën mëneeg takk der ba di ko xëccoog moom pièce ya, di xëcc ak dir diri ja, foo toll di ko dégg am jàppal bàyyil ja rek, raag ba naaw, raag ba tàmbali. Ku la xeexloo, ku la dóoreloo, ku la dawaloo vitesse, ku la nanguloo ay pièces, ku la corrompre loo. Ah, tey jii yi nga fi def nii yëpp, bu ñu la ci toppee bu ne rek baaxul ci yow, ndax mën na laa tëral ca kaso ba. Waaw, bu la ci toppee bu ne rek mën na laa tëral ca kaso ba. Kon nag mbir mu yéeme la, mbir mu doy waar la, nu bàyyi ci xel.
Takk der du moroom, du maas, du moppandoo ci kaw tali. Respecteel, respecteel, respecteel. Baax na daal. Ah, doy na waar, waaye ëpp na tool. Waay, nu dem directement ci classement waar bi ay ca. Waaw, kii nga xamante ni mi ngi woo ci turu waa ji di Mor Thiam Géwël, dafa defoon soog. Bi mu defee soog ba noppi nag, indi na ay leeral ci soog bi, ndax oto bi ci jëm boppam daanu, dafa daanu. Donc leeral yi laa bëgg ngeen teewlu ko. Mor Thiam, teewlu.
Coobare suñu borom la. Te Yàlla lu mu xas a dogal, waaw rek moo ci topp. Ak alhamdulilah. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Di santaat suñu waajur yi. Di ñaanal Yàlla Sénégal gépp am jàmm. Ndax am na loo xew loo xamante ni bu xewee dal ci sa kaw, dafay tax yow nga gën a comprendre ki nga doon ci nit ñi. Sant nañu bu baax.
D'accord.
Tey jii boo ñu doon wax accident bi nu mu demee, kàddu gi lan lay doon?
Waaw, accident bi nag, sama frère bi moo ci gën a sonn, mooy Alaaji. Di sama loxo. Yàlla dogal Sénégalais yu bari xam ko. Li tax Sénégalais yu bari xam ko mooy fépp foo xamante ni teraanga daf dañ dama séq ak yow teraanga. Teraanga bi di fa dem, bu dee nag, bu dee xar, bu dee lu mu mënti doon ci àddina, moom moo ko yóbbu. Tax na nit ñi xam ko ci yaram. Tax na nit ñi xam ko ci tegginam. Tax na nit ñi xam ko ci ni mu ma cëralee ak fi mu ma teg. Muy sama rak, Yàlla dafa dogal ci dogalam bi ni sama doom ji doon yor oto bi dafa feebar. May ñaan Yàlla, Yàlla may ko wér. Moom moo yoroon oto bi. Moo tax mu gën a sonn sax. Waaw, waaye bu ma sañoon, bu doon Yàlla day tàggoo, du ko sonnal, du sonnal kenn, ndax ñun loolu moo nekk dëgg-dëgg suñu xol. Mooy ñaanuñu ayib ci suñu kaw, mais ñaanuñu ko benn doomu aadama. Waaw, moom nag Yàlla dogal na ni moom la lépp liy tiis, liy mettit, li nga xamante ne mooy tàng, liy tar, Yàlla ci kawam la ko teg. Ndax moom la Yàlla dogal ci kanamu oto bi moo doon dawal. Yëf yi tamit ni mu demee mooy rek doxinu guddi la. Yàlla ñëw na ak dogalam. Yàlla li mu war a dogal, dogal na ko ba pare. Am na, nangu nañu dogal bi, alhamdulilah.
Maanaam tey ji boo ñu doon wax li indi jéye ji carrément, lan la? Lan moo indi accident bi carrément? Lan la? Ci waa ji la wala lan la?
Coobare suñu borom la, Yàlla ñëw na. Ndax ki dem ba am permis, xanaa kooku war naa war mën a yor oto. Te ki doon dawal am na permis. Man mii ci kanam wala man mii moom oto bi, du ma foyee oto, du ma foyee dawal, du n'importe qui bu ma dajal nga yor sama oto. Du ñëppay nekk sama chauffeur. Man bu dul Moodu mi may dawalal, sama doom ji ma jur rek laa wóolu ci chauffeur. Kon am na loo xamante ne bu ñëwee day jàpp ne dogalu suñu borom la. Delloowaat nañu lépp ci loxol Yàlla. Yàllaa mën, mooy tege lu waaye am moo la ko jox, lu waaye ñàkk moo la ko xañ. Kon sant Yàlla moom la.
Accident bi, bi mu amee, wata bi dafa daal di këppu. Ana nan ngeen def rek ba daal di génn ci wata bi ba mën a taxaw tey ji di wax ak ñun?
Xam nga nit boo dee dox, njàpp nekk sa yaram, nga yéene mbébét bi fa nga jëm jàmm, di ñaan Yàlla boo fa jógee ñibbiwaat ak jàmm. Lépp lu ñëw ci diggante bi, da ngay jàpp ne nii lii nii la war a demee. Waaw, moom mi ci sonn di sama rak, te du habitude am toujours sax muy yor oto bi. Oto bi lampe ceg yi dafa doon tàkk. Ma ne ko nañ dem ñu woowi Bamba pour Bamba ñëw taal lampe ceg yi. Moom dem na ba Bamba taal lampe yi ba pare ba ñu baasuwaat oto bi. Kon li taxaat jug am, xëy na loolu moo neex suñu borom. Waaw, noonu rek la demee. Te jóge na ci kaw, tëb ci pont, wàcc ci biir ndox, ñooñu génn. Ki def sabab bi muy Yàlla, nga xamante ne moom la ñu nangul ni moom moo def xew-xew bi, moom moo génne jaami Yàlla, jaamam ya fa nekkoon. Waaw, moom mi gën a sonn, am ay gaañu gaañu, am ay damm-damm. Bu doon loo xamante ne dañu ni ma oto bii ak 15 millions yi mu jar, jël ko nga sànni ko, sa rakk ji bañ a am benn ndog-ndog. Cheikhul Khadim xam na ne bu yeewoo du fi fekk oto bi, waaye nii la ko Yàlla tuddee.
Kon moom jot na ci damm.
Waaw, moom am na ci gaañu na, gaañu na. Muy sant ñëpp, c'est parce que taxaw yi bari na.
D'accord, vraiment ñëw ci taxaw yi bi loolu amee, ndax da nga ñëwoo sapeur wala nan ngeen def aussi?
Waaw, sapeur moo ko jël yóbbu ko hôpital.
Sapeur moo ko jël yóbbu ko hôpital ndax sant rek, alhamdulilah. Mu ngi dalal jàmm. Ñu nga cay taxaw niñ ci war a taxawee. Ni nit ku baax war a taxawoo boppam, ñu ngi koy taxawoo. Boobu ba léegi it amuñu ci benn problème. Ñu ngi génne di jënd li ñu war a jënd, ñu ngi ciy taxawu, ñoo ngi ci taxaw daal.
Mais moom dong moo ci blessé.
Waaw, moom moo gaañu, moom moo ci am ay damm-damm, moo ci sonn wax dëgg Yàlla. Ndax nag wax dëgg Yàlla, ku toog di nettali xam nañ ne dara dalu la. Yi metti ci suñuy yaram ak yooyu yëpp, xëy na Yàlla noonu la ko tuddee. Tey bu Yàlla bu neexoon Yàlla ñun lay dal. Bu neexoon Yàlla ci biir oto ba kenn du génn. Bu neexoon Yàlla duma dem fenn, damay toog fii sama kër, génn di jéegi wala may dugg ci oto bi, oto fel ma ma faatu. Loolu Yàlla la. Waaw, kon nii la ko neexee, nii la ko doxalee. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati boppam, fëgg ko te bañ a tëral kenn. Ci màggu Yàlla baaxu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Bi vidéo yi jàllee, Sénégalais yëpp nekk di woote ak itam di la ñaanal, di ja am njaaxle. Naka nga gisee réaction sénégalais yi ci lu ni mel?
Ndax kii yëf yi dal ci kawam daf maa ñor te lu mu woon sax seetaan. Man démb, bërki démb ba démb ba tey wuyuwuma téléphone. Déedéet, ñaari nit laa fi wuyu téléphone, muy Ndeela Babacar Ngom sama yaay ak xanaa maître na fi ak Mamitaal sama doom. À part wuyuma kenn téléphone. Wan naa ñëpp ni leen rek ñu ngi ci jàmm. Mais nag damaa taloon direct sama rakk bii ñu war a opérer, tal ay damm-dammam, tal mettitam bi muy dund. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla ci laa nekkoon ba fukki su ma woon ci téléphone bi. Dëgg Yàlla, ndax bopp askan wu tëju, famille bu jaaxle, Ndey Caam taxaw fee, keneen taxaw fii, maam Seex sama doom taxaw, ñëpp taxaw, hôpital bi fees dell ak ay nit. Dëgg Yàlla, bu ma gàddoo sama loxo bi di wuyu téléphone, kon goreewu ma. Nekkuma woon ci téléphone bi. Maa ngi woon ci malade bi. Maa ngi woon ci ki gaañu tey sama loxo, tey sama rek, tey sama xarit, ba pare mën maa taxaw. Ci biir ak ci biti. Ci loolu laa nekkoon.
Aussi.
Xëy na yéene bi nit ñi jàmm rek. Ndax sama sëriñ bu baax bi, Sëriñ Moustapha Fatikan, dafay wax ni moor ma ne ko naa, mu ne ma yéeneel ñëpp jàmm. Du tax ñëpp am ko, waaye dina tax Yàlla jox la ko. Te man ci dama bëgg ñëpp am jàmm. Dama bëgg ñëpp di dund ambiance, ñëpp di kaf, ñëpp di ree. Ku nekk fa nga ne ak ca la nga ne nga di ca bay sawaar. Te nekk ca te Yàlla tax. Waaw, sénégalais yi bi ma juddoo ba léegi guy gi, man sénégalais yi bi ñu may bëgg boobu ay télé yi xewul. Déedéet, boobu xale laa, diggante Thiès gi ma juddoo yaroo fa ba toll nii ma toll, diggante Dakar, diggante Pikine, fu mu mënti doon, cofeel bii laa mës a am ci nit ñi. Musuma gis ku ma bañ, musuma yëg ku ma bañ. C'est parce que bañu ma kenn, pour man kenn bañu ma. Waaw, ñëpp laa sopp, pour man ñëpp ama sopp. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, lu mënti xew ci sopp gi, man jéggalu gi laa leen di joxaat. C'est parce que fitnay démb gi ñëpp ko yëg. Amul nag képp ku wootewul, amul ku jaaxlewul, amul ku jommewul. Mujj gi damaa taxaw rek, ku ñëw man la maa ngi nii. Waaw, sant Yàlla.
D'accord, mais accident bu mel noonu, bi nga paree ba xoolaat oto bi ba pare ba toogaat, sa xel ci lan la njëkk a dem? Parce que oto bu mel nii, buñ nee nit génn na ci, da nga naan lii mënul nekk.
Waaw, amuma ci dara lu ma ci xool, bàyyuma ci dara xel. Moor laa tudd de, ci réew mi laa dëkk, maa ngi góorgóorlu comme ñëpp. Nit ñi dañuy liggéey, may liggéey, ku nekk yaa ngi bay sawaar. Kon bu oto bi këppoo te fii laa toogoon, ñu indil ma oto bi, may ma ko, ma toogaat, oto bi këpp. Bu ma génnee di ko jiiñ kenn, weddi naa suñu borom. Kenn def ma dara, kenn këppul sama oto bi. Gaañu yi Yàlla la, oto bu këpp bi Yàlla la, moo indi woon ku ma ko may, moo ko këppaat, moo gaañ, moo ñu joxaat luñ mën a fayee. Kon lépp Yàlla la.
Mais xam nga, par rapport ak seen liggéey bi, xam nga xeexante bi à chaque fois mort, événement yi moom la ñuy gis, lépp lu nit di def moom nga ci jiital, su nekkul xeexante beeg yu demee noonu.
Guy gi man um espace awma ku may bokkal combat bi. Xeexuma kenn, xeexuma kenn.
Pour fii lii may liggéey nii, uma ci face à face, xeexuma kenn. Ñii maa leen mag, maa leen yilif. Ñii ñoo ma mag, ñoo ma yilif. Bu liggéey bi jotee, ku nekk lañ la woowee da nga koy def rek mu jeex. Te it gisuma ci koo xamante ne dafa war a songoog man xeex. Déedéet. Man ma ngemb 20 ans ci ginnaaw xeex ak ñam ñu jiitu woon. Kon kay du ma ñëw ba fii tekk ay jaaj des may su may joxe combat. Xeexuma ak kenn, kenn xeexut ak man. Ñii maa leen mag, dañ may jox cër par force. Ñii ñoo ma mag, dama leen di jox cër par force. Soo bis bi amul, non non, parce que man li may liggéey man rek koy liggéey. Man maay seen nit bu góor nekk ci biir réew mi, am jabar, ami doom, responsable, nekk kuy jokkalante. Man la, man maa fii seul góor boo xamante ni mag ñi daan taasu buñ ñëwaatoon duñ ma corriger. Kan lay xeexal? Bu dee xale ñëpp samay doom lañ, bu dee mag ñi ñëpp samay kilifa lañ, kan laa ci xeexal? Awma ci kenn ku ma bokkal géew bi bay xeex ak yow. Xeexuma de, dañ ñëpp tëdd xeexuma ak kenn. Ku xeex ak man, Yàlla na la Yàlla dogale xeex ak yow. Xeexuma ak kenn.
Mais est-ce que comme jiitu bi amul ñu muy déranger ba tax ñuy def yëf? Parce que boo xoolee, wax dëgg Yàlla, événement yu mag yi, bés yu mag yi.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Mbokk yi, noonu lañ leen di tàggoo, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Sëriñ Abdou Salam Sarr ñu ngi koy biggee, di biggee képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu, di wax ni gars yi nanu commentaire, ku commentaire ñu tudd saw tur, bégge la, jaajëfal la, moo xam ñi nekk ci biir réew ak bitim réew. Jërë ngeen jëf.